Abonné canal Académie Asrar Fajtal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal jàmm ak salaam ak barke ak tawfiix ak wér. Tey nag dañoo am gan gu am maanaa, gu mat gan, muy imaam Abdou Mbaye bu Géejawaay. Waaw, donc imaam nga xam ne islam rekk ko ñor, moo ñëw tey pour waxtaanal leen ci benn thème bu muy wooyee faux billet. Waaw, tafadal yaa imaam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, seen mbokk imaam Abdou Mbaye ci Géejawaay marché bu bees mooy dellu siwaat di leen nuyu, di nuyu itam nag waa rajo bi yépp, di ñaan jàmm, yàlla na ko Yàlla def ak dolleeku. Incha Allah ñu fas yéene waxtaan ci ñaari mbir yoo xam ni daanaka ñoo bokk lu ñuy dox te wuute ay gisin, muy lii ñuy wax faux billet. Faux billet dafa am ñaari faux billet, incha Allah ci lañu bëgg a def waxtaan. Benn baaxu ci nag ci ñoom ñaar, mboolem ñaari faux billets yi benn baaxu ci. Faux billet bi nit ñi gën a miin mooy bi nga xam ni ay billet lay doon, muy faux billet bi di amee ci maanaam kayit wi, kayitu xaalis wi. Beneen faux billet bi nag mi ngi amee ci riba, kooko kayit ba du nekk faux, waaye fa kayit ba déparé mooy nekk faux. Ñaar yooyu nag lépp dafa araam. Su ko defee nag nit ñi bi ñuy gën a sonn ba ci état bi sax di ci jàpp nit di ko tëj, mooy faux billet bi nga xam ni moo gën a néew lu muy yàq, moo gën a néew itam ci kaw àddina, moo gën a néew li muy yàq ndax mu des na koo contrôler ba xam nan la mel. Moo gën a néew it ndax ñi koy def dañuy nëbbu, ñi leen di dimbale it dañuy nëbbu. Beneen faux billet bi ci des nag, li tax mu bare, ñi koy def duñu nëbbu, ñi leen cee jàppale duñu nëbbu, kon mooy gën a yomb ba bare. Faux billet bii nga xam ne bii nag moom nit ñi miin, nga xam ne bi ay nit ñoo koy fabriquer ay faux billets yoo xam ni boo xamul dëgg-dëgg da nga naan baax na, ba nit ñaa ngi koy jaayante sax, kenn mënu koo fexe ba mu jeex ci monde bi, ñu ngi koy jaayante duñ ko xam. Faux billet boobu laa ne moo gën a néew ndax mënees na koo contrôler, mën nañu koo seet. Am na ay machines yoo xam ni boo ci dugalee faux billet boobu dafa koy réciter, dafa lay won ni baaxul, bu ko jël. Kon kooku yomb naa seet. Benn bi ci des, li tax du gaaw a bare mooy li ma wax sànq, ñi koy def dañuy nëbbu, fu ne daañu fa dugg ngir ñu bañ ñu gis leen. Ñi leen ciy jàppale it dañuy nëbbu ndax xam nañu ne bu ñu leen jàppee danañu am problème. Faux billet boobu nag dafa araam, dafa araam, mooy xaalis boo xam ni baaxul. Teewul nag dama ne kenn mënu ko fay jëlee ndax nit ñi ñu ngi koy jaayante. Beneen faux billet bi nga xam ne bii nag moo gën a araam boobu kenn du ci wax, mbaa boog ñi ci wax bariwul ndax gis-gis yi ca àgg moo bariwul. Mooy faux billet bi nga xam ne mi ngi jóge ci riba. Bi ci gën a garaaw mooy ñàkk génnee asaka. Ñiy liggéey ba am alal joo xam ne dañ ko war a génnee asaka te génne wuñu ko asaka, kenn xamul nu mu toll. Su ko defee alal jooju ñu waroon génnee asaka, ñu ne waroon ngaa génnee asaka yow day ci misaal rek 10,000, sa alal ji waroon nañ ci génnee asaka 10,000. 10,000 yooyu nga waroon génnee asaka moomatuloo ko, alal fuqaraa yi la, maanaam ñi ñàkk ñoo ko moom, alal miskin yi la. Faux billet yooyu, alal jooju 10,000 yooyu nga xam ne bii miskin yi ñoo ko moom, nga lànk bañ koo génnee asaka, joxoo leen ko, 10,000 yooyu faux billet la. Ndax alal ja léegi ci boppam daganatu la, yow mi ko dugal sa biir alal daganatu la. Kon faux billet la mooy fa mu déparé moo araam, mooy alal ji asaka la, ay miskin ñoo ko moom. Nga fob alal miskin nag lekk ko, wala fob alal faqir lekk ko, ñëpp xam nañu ne daganul. Alal miskin bi nga xam ne dafa liggéey alalam ba moom ko, nga fob ko lekk ko, mook alal ji nga waroon génnee asaka te joxe woo ko ñooyam, ndax moomatuloo ko, alalam nga lekk. Su boobaa nag kooku faux billet la yoo xam ne moo gën a garaaw. Te li tax mu garaaw mooy faux billet yooyu alal di nga ko dugal dafa ko yàq. Boo amoon 100,000 war caa génnee asaka, Nay ba tax génne woo ci asaka, 100 000 yooyu nga delloowaat ci asaka ji nga xam ne miskin yi ñoo ko moom, yàq nga asakay jàmbur ji nga leen waroon jox ba noppi. Sa 100 000 yëpp asaka kasara lay doon, doo ca mën a def dara, lépp ay yàquwaat, lépp ay yàqu. Su ko defee nag, beneen bi ci des mooy jaay lu xaraam. Lu demee ne jullit buy jaay sàngara, jullit buy jaay ay mbaam xuux ak lépp li nga xam ne dafa araam jullit jaay ko. Su ko jaayee, xaalis bu mu ci am, xaalis ba billet yu vrai la, billet yu vrai la, waaye la tax mu nekk faux billet mooy fa muy départ moo baaxul. Jullit dañ koo tere muy jaay lu araam. Tudd naa ci ñaar ak yeneen yi nga xam ne dafa araam, muy mbaam xuux ak sàngara. Jullit bu koy jaay, billet yim cee am, billet yi ci boppam vrai la, wér na, billet yi wér na, waaye fa mu départ baaxul, moo tax faux billet la. Su ko dugalee ci alalam itam, ñaar dana ko ko jural: dana yàq alalam, indil ko bàkkaar yu rëy. Su ko defee nag, faux billet yooyu ñu foog ko dugal ko ci suñu alal, dafa am lu muy jeexital ci xeet wi. Lu baree bare la yàq ci société bi. Te nag loolu muy yàq amul ku ci mën a mucc. Bi ci jëkk mooy alal ji day gën a bare, nit ñi gën a ñàkk. Alal ji day gën a bare, nit ñi di gën a ñàkk. Loolu faux billet dafa koy indi, muy faux billet yi nga xam ne bii mooy kayiti xaalis yi nga xam ne bii nit ñi ñoo ko fabriqué te baaxul, ak faux billet yi nga xam ne billet ba baax na waaye fa mu départ moo baaxul. Ñaar yooyu laa ne seen jeexital, maanaam résultat bi muy def ci société bi mooy alal ji day gën a bari, nit ñi di gën a ñàkk. Te jamono wane na ko. Fi mu ne tey Sénégal, ñun ñii ak ñi nga xam ne ñu leen féete ci wàllu, ñooñu féete ci wàllu mag, xamuñu woon sax million. Bu ci mës a dégg million, da nga naan ay jooju alal ni mu toll, diw de am na million. Léegi dootoo dégg million, ay milliards ngay dégg. Te bis bu ñu xëyee ni dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi amul xaalis. Waaw, dëkk boo xam ne ay milliards la ñuy waxtaane bu dégg bëccëg, rajo boobu loolu ngay dégg, journaux yëpp loolu nga fay liir. Bu noppi nag dëkk bi koo wax mu dëkk bi amul xaalis, nga xam ni kon li ko waral mooy faux billets yi. Mooy alal ji dafa bari riba ci ñaari anam yëpp, muy ñaari façon faux billets yooyu. Faux billets yooyu nag, bu fekkee dafa jaxasoo suñuy alal, su boobaa alal ji lu mu bare bare dañuy gën a ñàkk, ndax ñàkk ak am yëpp mi ngi ci xel. Bu boobaa xel yi dañ dootul dal. Nit ki bu xelam dalatul rek amatul dara. Fi mu nekk nii nag, jamono bu nit ñaa ngi jàmbat ak ñàkk, te koo wax mu ni ay milliards ñoo ne ci dëkk bi, te milliards yooyu tam mi ngi ci dëkk bi de, waaye tey li ñu gën a ñàkk. Bu ñaareel bi ci li muy yàq mooy nit ñi dañuy dëkkee faju di gën a feebar. Hôpitaux yi kenn xamul nu mu toll, médicaments yi kenn xamul nu mu toll, garab yooyu du jeex, tey la nit ñi gën a wéradi. La ko waral mooy li ñuy lekk moo lewul. Li ñuy lekk lépp, li ci ëpp ay faux billets la. Li ci ëpp, du ma ne lépp nag, waaye li ci ëpp faux billets yi. Faux billets yi li koy waral wax naa ko, te dafa tasaaroo ba kenn mënu cee mucc. Ndax yow da faux billets yi nekk këyit, da nga ko jaay jënd ko, te neex naqari mënoo cee mucc. Faux billets yi nga xam ne bii lu araam la, da nga ko jaay jënd ko te mënoo cee mucc, ndaxte dafa xasa tasaaroo bu dugg la ci alal yépp. Moo tax wala fi ñu tënk ko, ñu ni ñax gu wow dana lakk gu tooy. Wax ju am solo nga noonu, wax ju ñax gu wow dana lakk gu tooy. Sénégal nag fi ñu toll mooy ñax yu wow yi dañoo bare bare ba kenn xamul nu ñu toll. Ñax yu tooy yi nu ñu mën a toll, ñax yu wow yi mën nañu leen a lakk. Mooy ñiy jubal bare nañu, waaye ñiy jubal, ñi ñàkk jubal dafa gën a bare. Ñooñu nag loolu ñuy def dafay dugg ci suñu dundin, muy ci suñu am-am, day dugg itam ci suñu wér-gi-yaram. Léegi nit ñi dañuy dëkkee faju te dëkkee feebar. Tey la hôpitaux yi gën a bare, tey la ñu gën a wéradi. Li ko waral mooy fa mu déparé moo indi feebar bi. Feebar yi nga dégg ñuy wax yépp nag ci biir Sénégal ak yépp, dara ci lekk gi lay jóge. Su ko defee ñu naan ay jimboog ay maanaam machine nangam, déedéet. Yooyu su fekkoon ni bii ñun li ñuy liggéey lépp dafa tegu ci kaw yoon, lekk yooyu du fi dugg. Lekk yooyu lu ko fi dugal mooy li ñuy def moo baaxul. Te lu nekk dafay am sabab. Yàlla indi fi yoo xam ni day sabab ay feebar. Su ko defee nag ñu jiiñ ko loola, te du loola de, déedéet. La ñu jënd loola moo baaxul. Marchandise yooyu la ñu koy jënde moo baaxul, loolu moo fi indi feebar yi. Gis nga su fekkoon ni feebar yii yëpp dañ ko fee indi sax te muy war a feebar loo nit, te ñun li ñuy liggéey lépp dagan, ku ko lekk itam doo feebar, ndax Yàlla li muy def ëpp na loolu. Su ko defee nag ma ne faux billets yi li mu ñuy jural ñaar yooyu bokk na ci, mooy dëkkee faju, dëkkee feebar te doo wér mukk. Beneen bi ci des mooy alal ji gën a bari, nit ñi gën a ñàkk. Loolu wax dëgg Yàlla doy na lépp, doy na kéemaan. Beneen bi ci des mooy rayante gi ni mu baree, rayante gi ni mu baree. Bu jëkk ay jàmbur ñoo daan rayante te daana néew.
Léegi ba dagg ba yàgg ñu naan diw dañu koo sàcc alalam rey ko wala dañu koo agressé. Léegi nag famille bi ci seen bopp ñooy reyante, te lépp li ko waral mooy alal ju daganul. Alal ju daganul mooy dem ba nit ñi seen xol wow, bu biir kër yi seen bopp léegi ñooy reyante. Diw rey na ndeyam, diw rey na baayam, diw rey na jabaram, diw rey na jëkkëram. Yooyu ngay dégg léegi. Bu njëkk ba reyante daan am itam ci àll ba lay doon, nit dikk rey jàmbur, waaye léegi famille seen bopp ñooy reyante. Loolu yépp nag amul ñaar, amul ñett. Li ko fi indi rek mooy alal ji nga xam ne tegul ci yoon. Te alal jooju nag neexatu fee jële de. Alal ji nga xam ne tegul ci yoon neexatu fee jële, moo fi indi nag mboolem jafe-jafe yi ñuy dund. Yii nag la ñu bëggoon gën koo leeral ba ñi nite laa wax di ko jéem a moytu. Di ko jéem a moytu gi nag lu jafe lay doon. Moo tax toujours damay wax ni suñuy jafe-jafe bu ñu amul saas kanam la jëm. Ndax Yàlla dafa wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nit ñi li leen dal ci ay jafe-jafe ak yépp dara du ci dañ lu may dañoo bàyyi lay waral jafe-jafe yi. Moo tax Yàlla ne nag ay nit du ma leen dindil seen coono ak seen jafe-jafe lu may dañoo bàyyi lay indi jafe-jafe. Mu daal koy gàttal nag ni wa in taxudoo naxut, su ngeen delloo bàyyi yi ngeen doon def ba mu jural leen ay jafe-jafe, mu indi leen ay xéewal ba ngeen am yombal yombal. Suñu dellu nag moom moo ñu të, ñun dellu ba bàyyi yii fi indi ay jafe-jafe ñoom ñoo ñu të. Su ko defee nag nit ki fi ñuy tëjee waxtaane mooy nit ki bu xasee wàcc àndam du yéeg ci benn ànd, ndax ànd bu mu am dem fekk ci boroom. Kon nag ñu wéy ci waxtaan wi ba tey am yu ñu gën a leeral rek. Yooyu maanaam dañu bëgg ñu gën koo bàyyi xel, ñu gën koo bàyyi xel. Gis nga alxuraan dafa ñoo tegal li ñu jig. Alxuraan dafa ñoo tegal li ñu jig, ñu teg ko fa lële, ñu teg fa lële alxuraan, ñu teg fa alxuraan indi ñu suñu xalaati bopp. Loolu dal na ma ci waxtaan yu ma laaj toujours ci maanaam nii nga dégg ñuy wax toujours toujours weewal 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 mooy maanaam di sàkku jigéen ci kaw siif ko. Weewal wala ñu ngi koy wax siif, siif jigéen. Ñoom dañ koy tudde weewal waaye du weewal de. Siif mooy agsi rek ànd ak jigéen ci force, te jigéen ñi kenn àndul ak ñoom ci force. Jigéen ñi ñoom seen bopp ñooy weer. Jigéen dafa am lu ko Yàlla sant. Jigéen dafa am col bu ko jig, am àndandoo bu ko jig, am waxtu bu ko jig. Yii nag boo demee ci suratul Ahzab, saar bi ñuy wax suratul Ahzab yépp, Yàlla dafa wone ñett yi nga xam ne ñoo jig jigéen. Su ko jig jigéen defee am jàmm, su ko bàyyee du am jàmm. Ñun nag ñu ni mbooleem yii Yàlla wax ni moo jig jigéen, du ñu ko def te daañu am jàmm. Munul nekk. Jigéen dafa am col boo xam ne bii bu ko solee mooy colu jigéen. Dafa yiw, jigéen ñu bare, góor ñu bare du ñu gaaw a dal ci kawam. Jigéen dafa am waxtu, dafa am waxtu yoo xam ne jigéen waru koo dox te àndul ak góor, moom waru koy, du waxtu jigéen. Jigéen dafa am àndandoo. Jigéen du jagéen ku ko neex rek àndal. Léegi nag jigéen ñi jamono lu leen neex sol, ku leen neex àndal, waxtu lu leen neex dox, te bëgguñu ñu bëgg ni daañu mucc, mun la nekk. Ñett yooyu yëpp Alxuraan dafa leen ko wutal, tegal leen ko ni bu ngeen ko defee am jàmm. Ñun nag ñu ni du ñu ko def daañu am jàmm. Loolu ay wax la rek. Waaw, ngeen bàyyi xel ni nag loolu nga dégg ñu ni dañuy siif jigéen ñi, kenn siifu leen, jigéen ñi seen bopp ñooy sànni seen bopp. Gis nga jamono boo xamee ni bi lii Alxuraan santaane noonu lañu doxale, du góor du jigéen ñëppay am jàmm. Li feeg nag lii Alxuraan tëral dañ ko fi ni tegg indi suñu xalaati bopp teg, ñun amuñu xalaat, amuñu programme. Xalaat Yàlla moo ko am, programme Yàlla moo ko am. Am nañu nag jéem, ñun mën nañoo jéem, waaye booy jéem it da ngay jéem lu rafet. Waaye kon ñun li ñuy xalaat ak li ñuy jéem yépp ñu ngi koy yemale ci suñu xam-xamu bopp, génnee ci jëf-jëfi Yàlla ak programme Yàlla. Su boobaa duñu dem. Bu fekkoon lépp lu ñu programmé dañ naan ah ñoo ngi bëgg def nangam bu soobee Yàlla te muy dëgg ci ñun. Wëlbatiku it loolu ñu wax, ñu xam ne Yàlla moo am programme, léppay jàll. Waaye léegi Yàlla dafay tëral programme bu noppi ni nangam ak nangam ak nangam moo jig góor, moo jig jigéen. Lii su ngeen ko defee da ngeen am wér-gu-yaram, da ngeen am gudd fan, da ngeen am xel mu dal. Ñu ni nag yooyu Yàlla wax du ñu ko def, te daañu am xel mu dal, daañu am wér-gu-yaram, kooku ay wax la rek. Boo demee nag fi ñu tëjee waxtaan wi, moo tax Yàlla indi ñaari mbir yi gën a yitteel Nga xam ne yooyu moo ànd ak nit piir, nga xam ne su ko amee rek ak nitam mat. Mooy xel mu dal ci kaw lekk gu doy. Doomu aadama bu lekkam doyul, xelam du dal. Beneen bi ci des, am sécurité. Am sécurité mooy maanaam am kaaraange gu mat sëkk. Ñaari yii bu ko nit amee rek xelam dal. Am lekk gu doy, am xel mu am sécurité. Loolu képp ku ko am rek xam ne am na xel mu dal, am na xel mu dal. Moo tax Yàlla boo demee suratu Xuraysh, Yàlla ne na ngeen may jaamu, na ngeen jaamu borom néeg bii, mooy na ngeen may jaamu. Ñu ni waaw, lan moo tax Yàlla wax ne nañ ko jaamu? Mu ni moo leen jox ngeen lekk ba regg, ba noppi itam amal leen xel mu dal ci kaw sécurité, mooy kaaraange. Moo tax mu ni fal ya'budu rabba hazal bayti. Ñu ni ko lu tax? Mu ne allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Na ngeen jaamu borom néeg bii. Ñu ne ko waaw, Yàlla lu tax nga wax ko, te néeg yi bari nañu fi lool? Mu ni waaw, man rek maay borom néeg bi nga xam ne maa leen mën a jox ngeen lekk bare gi yéen ñëpp, wala bu di ko waat jox leen kaaraange te du ma leen ci laaj dara. Néeg bu mu mën a doon nag, borom néeg ba munul sax aar boppam, munul itam wutal boppam lu ko doy ci ak lekk. Man nag maa moom néeg bii ma santaane ngeen, te nag ma nga aay ba nga wàccee ca Kaaba ga ca Màkka, waaye néeg bépp fu ñu sanc samp ab néeg tudde ko néegu Yàlla, muy jàkk wala jumaa, néeg boobu dugg na ci biir aaya boobu. Kon nag na ngeen di jaamu boroom néeg bi nga xam ni moo leen jox ngeen lekk ba regg, mu indi leen kaaraange bi seen xel dal. Su fekkoon ne nag boroom néeg yépp noonu lañu mel, kon kay jàmm am, waaye meluñu ko. Kon nag boroom néeg boobu nañ koy bàyyi xel. Moo tax ay waxam bu ñu ko doyee doy rek suñu dara du doy. Doyadil gi ñu doyadil waxe Yàlla nag, lu ñu dal moo ñu ko teg. Kon nag seen mbokk Imaam Abdou Mbaye Guédiawaye marché bu bees moo doon sànnente yéen kàddu yi, di ñaan nag nañu ko dégg ci xel te bañ ko dégg ci xol. Ku ko dégloo ci xel, incha Allah dana la amal njëriñ, ndax waxtaan wu tumuranke li ci jamono. Yal na Yàlla dolli jàmm rajo bi it, yal na ko Yàlla yëkkate, barkeel ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.